Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Naa gis lii ah cëp. Salaamaaleykum.
Xam naa looy téye, xam naa looy téye. Dafa utal garaaw moo téye ba heure bi. Non, war na koo def noonu.
Mais naka mu
Ça va, cool. War naa téye ba heure bi, mere naa ko torop. Moom ñëwagul sax, mu ñëwee doole nii. Mais mu def piano piano.
Jaaxal na ma li mu def. Waaw, mais su ma ñëwee maa bool ba ñaari.
Foo ko toj. Xaw ma fu mu ne. Fu mu ne man.
Daa naka Abiyan abiyan.
Woo ko.
Maa jege wala mënu maa jege? Ban Balla?
Balla Gaye 2 borom
Moom moo la wax loolu. Daf maa gis nee na ma nekk Mbour.
Ma yaa nga woon Mbour.
Ah waaw, kon bu ne maa ngi woon Mbour, kon maa ngi woon Mbour. Waaw.
Ana madame, mu ngi si jàmm?
Waaw, elle va bien, mu ngi si jàmm bu baax a baax.
Tey sa frère sa lépp am tey ngénte nga, parce que sax man ci suba laa xalaatoon nga ñëw fi, mais yaa ngi doog a ñëw. Foo lu waroon retard bi?
Waaw, dafa am fu ma nekkoon nag, daa am lu ma doon lijjanti. Yaa ngi dégg, ma teel a pare li may def, ma daw ñëw. Waaw.
Ci loo ne?
Balla moom ay mbiram moom, xam nga ku ne Balla na la dëgër, ku ne la dëgër na Balla Gaye. Kon donc bu xewlee lu mel nii, jël doomam tuddee ko kilifa gu mag.
Serigne Saliou.
Nitu yàlla mu tuddee ko, dañ koy yaanal yàlla, xale bi yàlla def ko mu doon turandooram, yàlla def ko magum ëllëg ci barki Seydina Mohamed. Waaw.
Sa relation ak Balla, parce que tamit am na loo xam ne ñun duñ ko ñi dañu xalaat na sax que ni relation bi dafa xaw a kii ak yooyu, parce que keroog bi nga takk jabar gisuñu Balla si jàkka ji, ñun tey biñ fi ñëwee gisuñu la, loolu tax ñu xawoon a kii yooyu.
Gis ngeen ma nii de.
Kon da relation bi lépp jàmm.
Non wallahi sama digg, non xoolal, jour ba dafa am lu ko téye. Xam nga maa ngi moom dañuy communiquer. Jour ba dafa am lu ko téye te woo na ma, waxtaan nañ. Waaw, waxtaan nañu yàgg maa ngi moom. Naa pare dinañ ñëw.
Man kay yóbbante bi wax naa ko mbuur bi. Na mbuur nga doon lin demee Sali.
Sali Mbour. Ah waaw, mën na nekk. Mën na nekk de, waaw.
Mais lin demee daa mel ni neex na de.
Lune de miel, waaw, neex na.
Parce que lac bi ma doon gis man mu daan ma jege ak lac bi ma jege tey am na différence daa mel ni de.
Différence bi lan la?
Ah y a beaucoup, am na différence de moom.
Est-ce que du moom? Waaw.
Est-ce que du moom?
Waaw, est-ce que du moom?
Ren dégg naa da nga ne doo bëre ren.
Man du ma bëre ren.
Ah, Lamine ma ko wax de.
Non, Lamine day mbalak. Lamine moom sama père la, même ay mbiram moom da ngay ree ba tas. Sama papa ji jaaxal na ma trop.
Kon di nga bëre.
Incha Allah bu neexee yàlla, loolu laay ñaan yàlla bëre.
Ñu ngi lay démarché.
Waaw, ñu ngi wax ak sama manager. Man nag du ma wax ak promoteur, mooy li may faral di wax rek. Waaw.
Kan lañ lay wax?
Ñu ngi ñuy wax daal ay mbër. Mais duñ nekk di cité mbër yi, mais après fii quelques jours di ngeen ko xam.
Gris da cee bokk.
Ndax xam Gris da cee bokk? Non, xaw ma nag ndax xam Gris bokk na njëm déet, du ma wax. Waaw, mais boo leen demee laaj sa manager dina lay wax.
Sa diggante ak Eumeu Sène dégg naa am na ñaari promoteur yu ko bëgg.
Yu koy dox.
Yu ko bëgg.
Yu ko bëgg. Waaw, yàlla na sotti ak jàmm.
Pare nga ngir jàmmaarloo ak moom.
Pare na ak ñëpp.
Ma daa mel ni yéen yabu ngeen ko yéen waa Guédiawaye.
Nga ne?
Yéen waa Guédiawaye daa mel ni yabu ngeen Eumeu de.
Ah, bor la bu dox suñu digganteeg moom rek. Bor la bu dox suñu digganteeg moom mu lekk ko. Yaa ngi dégg, mu war ñoo delluwaat suñu bor. Ay doomu laaxkat lañ.
Te da ngaa yaakaar da koy fay te yaa koy fayee ko.
Loolu laay ñaan yàlla suñu borom.
Yaa ngi moom.
Waaw.
Am na benn xale maa ko jël fan yi, rëg-rëg.
Kan?
Rëg-rëg.
Waaw.
Ma ne ko daa mel ni Lac de Guiers da nga koy dégg, ñi me woo koo tudd. Mu ne ñi me ne laa tudd, boo ko jëlee da lay daan ba yëg sa kaw.
Kan moom?
Rëg-rëg.
Waaw, Reug Reug, waaw, moom champion la, ndaanaan na gën a góorgóorlu rek. Waaw, na gën a góorgóorlu bu baax, amul benn problème, bu mu yàqamti. Waaw, bu mu yàqamti.
Yow da nga yaakaar yaa ko man ba tax nga ne bu mu yàkkam?
Non, du question maa ko mën, kenn mënul kenn, yàlla rek moo xam. Moo tax ma ne la sama diggante ak moom bu mu yàqamti, na gën a góorgóorluwaat, ñëwaat ci kanam. Bu tëbee barrage du baax ci moom, na gën a góorgóorlu. Boo doonee ndaw toll ci sa yoon, bu ñu la forcer barrage, na gën a góorgóorlu. Champion la, ndaanaan la, kenn bañu ne champion la, mais na gën a góorgóorlu ba ci kanam.
Boy Niang da ngeen a bëre, gars yi da doon passé examen, jàllu ko, mu ñàkk combat bi par recours. Après ñu tagaat ci quelques mois, ñu ne combat ak Balla Gaye, ñëpp di ko coow. Loolu lu jaadu la wala?
Ndax xam loolu lu jaadu la? Non, loolu du combat, dañu wax dëgg nag.
Ah, lu tax nga ne du combat?
Non, saa waay, nañ leen wax dëgg. Yow ngay passé examen jàlloo, ah, nga bëgg a jógewaat foofu encore demaat encore ca Balla Gaye. Non, saa waay, am na loo xamante ne maanaam nit ñi nañu xool lu logique ñu teg ko. Yaa ngi dégg, nañu xool lu logique ñu teg ko. Kenn waxul Balla Gaye bu mu may benn xale chance, Kenn waxu ko, mais am na loo xamante ne boo fa tollee nga doon ndaw, da ngay xool sa yoon fi mu war a jaar nga jaar fa. Boo fa jaaree di nga mën a bëreeg say mag, waaw.
Kon da nga yow daal kon validé woo combat Balla Gaye Boy Niang?
Non, man moom sincèrement parler validé wu ma ko, mais bu fekkee ne Balla Gaye moom moo ko bëggal boppam, am na si droit mu bëggal ko boppam pour may ko sens.
Yow su ko Balla bëggee?
Bu ko Balla bëggee, moom daf ko war a bëgg.
Mais yow doo ko bëgg yow?
Non, man moom ànduma ci combat boobu parce que nekkul combat boo xamante ne tax na ñuy wax combat la. Yaa ngi dégg? Loolu bu ko Balla jëlee, maanaam nañ ko fay lu ko jar, fekk mu neex ko, mais bu ko neexul moom nañ ko bàyyi rek.
Kon Boy Niang fu mu war a aw?
Boy Niang am na combat yoo xamante ne bëreegu ko. Bari na, am na boo combat yi bëri yoo xam ne bëreegu ko.
Comme yan?
Booy xool Boy Niang jaarul ci Tapha Tine, jaarul ci Papa Sow, jaaru ci Yékini Junior, jaaru ci, am na mbëri bëri yoo xam ne ñun fi ñu jaar, man gis mu jaar fa fenn laa gis mu jaar fa, moom mooy contre Zos. Yaa ngi dégg? Contre Zos la jaar, Yàlla may ko fa ndam. Boobu amu fa ndam de, ah waaw, voilà. Kon donc.
Daan na guy gi.
Waaw.
Daan les deux.
Waaw, d'accord, ñooñu ay champion la daan. Yaa ngi dégg? Mais dañ ne li tax ñu ne champion dëgg, il faut nga prouver, prouver bu leer nañ. Li tax ñu wax prouver, waaw, li tax ñu wax prouver, xam nañu prouver Pikine am na ku fa prouver te nanguwuñu ko wax.
Kana prouver Pikine? Wax ko yow. Yow wax ko.
Ama dafa prouver.
Kon da nga ne Ama gën a prouver sa Boy Niang yow.
Man ki ma daan Ama daan na leen.
Yow ko daan Ama.
Ama daan na ko. Daan naa Papa Sow. Ama daan na ko. Daan naa Zos. Ama daan na ko.
Kon yow combat Ama.
Ñooñu lim noonu. Est-ce que Boy Niang bëri naa ci kenn kenn la ci bëreel kooku nu ko def da ko daan. Léegi nag lenn moom mooy cool na gën a góorgóorluwaat. Du question dañuy wax pour soxor, man je ne suis pas méchant, soxoruma de, Yàlla rek moo tax may wax, mais dama bëgg mu gën a góorgóorluwaat. Yaa ngi ne jaar ci parcours boo xamante ne dina tax mu mën a yegg ci ay magam ci kaw. Yaa ngi de, xam nga sama diggante ak moom ñorul woon, sama diggante ak moom ñorul woon, mais gars yi ñoom ñoo wax ba bon ak nu mu def biir géejawaay moo tax ma jël ko, xam pour wax gi mën a wàññeeku. Yaa ngi dégg, c'était ça le problème. Mais soxoruma, na xam loolu, soxoruma tey, soxoruma ëllëg, mais na gën a góorgóorluwaat pour mën a jotaat magam yi ci kaw. Wasalaam.
Lirou Diane ak Wouly koo faral?
Lirou Diane ak Wouly, loolu ngay wax.
Damay laaj.
Suñu mag, suñu xarit, suñu grand, suñu lépp, suñu conseil, suñu lépp, koo xamante ne bëggul sax coow biir géejawaay. Waaw nag Lirou Diane, Wouly nag sama xarit la, ah Wouly sama xarit, mais nag na nga comprendre ne sama mag ngay bëreel, sama grand, sama lépp, te Lirou Yàlla ko Yàlla may ndaw.
Fi may jeexale nag moom, xam naa laaj bu xaw a kii la rek, gars yi dañ koy faral di laaj Sénégalais yi ab yóbbanteel, dañ ne lak fa mu jëkkoon lay mujjewaat. Li ko tax a yéex a takk jabar la Sénégalais yi xamut ba tey.
Lu tax?
Maanaam est-ce que réccuwul sax lu tax mu yéex a takk soxna?
Non, c'est pas question lu tax ma yéex a takk jabar.
Réccu woo ko?
Xam nga, non, déedéet.
Jabar daa mel Jabar daa mel ni neex na.
Non. Waaw, xaaral ma wax la kay pour nga comprendre. Gis nga, jabar dafa nekk li nga xamante ne Yàlla bu tuddee ne heure bii la, munoo wax ba romb heure boobu. Peut-être Yàlla dafa tudd heure boobu la rek, mais alhamdulilah.
Ñaareel kañ nga koy takk?
Ñaareel la.
Ñaareel menn mi.
Non, ñaareel buñ ma gis moom bu
Kii génnagul lim de meer du ñaareel. Yow kii génnagul lim de meer du ñaareel.
Mu.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk amateurs yi. Le 24 novembre xew-xew am na ak kan? Cukk Production, nekk xale dugg ci làmbu, moo tax mu woo ñu le 24 novembre fële ci Adrien Senghor, ànd ci ak Momo Ngom ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Adama Diallo. Yaakaar naa ne kon ambiance dina bëri le 24 novembre ak Cukk Production, mu teg fa 1 million franc CFA, ànd ci nag ak ñi nga xamante ni ñooy ay invité am, Papi Général, Reug Reug, Kalmu Ndour. Waaye nag yamu ci moom ki nga xamante ne mooy Cukku, nee na mi ngi woo ki nga xamante ne mooy docteur Alioune Sarr di nekk invité am, di woo tamit ki nga xamante ne mooy Matar Ba, ministre bi nga xamante ni moom moo yor li nga xamante ni mooy sport bi. Mbokk yi, bu leen ko fàttee, benn date la, le 24 novembre ak Cukku Production, mise 1 million fële ci Adrien Senghor. Dimanche la mbokk yi, le 24 novembre, Cukku Production ak Lutte TV, Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diallo.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.